Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Waral moo di ne surtout maam Cheikh Rafal yi xam ne ñoo bëgg dajaloo ngir dem seeti xalif général des Baye Fall, di sët ne ñoom ñu ñëw ànd ci mbooloo moom ngir mën dem ziar xalif général des Baye Fall.
En tant que artiste comédien boo xam ne ñëpp xam nañ ci réew mi, lu xew ci réew mi. Astou soxna Fatou ci hôpital Amath Sakhir Mbaye bu dégg nga coow.
Waaw, dégg naa coow li. Ku ñu xaw ma nan soxna waa, dégg naa ne faatu na ci hôpital bi, waaye daal.
Anam yi ko faat, dégg nga ko?
Wax anam yi sa, waaw.
Ñàkk a toppatoo.
Waaw, ak càggante rek la, ak càggante la. Te loolu dafa law ci réew mi, du yem rek ci hôpital, mais service boo dem boo ne que fa jiitu day dem ba foog ne moom moo fa moom wala maamam moo ko fa teg, ba lu ko ca neex lay def. Te bu nu fàttalikoo ne réew mi nun noo ko bokk, parce que lañ koy ni ñu koy waxee, ñun ñoo war a jógandoo, ñoo war a dóorandoo. Fépp fu waaye nekk ci li ngay liggéey lu ne, boo ci andiwul yërmande, coono rek moo ci, rawatina nag hôpitaux yi. Hôpitaux yi bari na, bari na coow lu ci nekk, ba ñi ci ne mooy employé ci biir, ñëpp ko seetlu nag. Xëy na kooku dafa faatu, coow lu war a jóg rek, waaye foo faju fu ne dégg nga ci wax lu la naqari. Ñii la waroon defal faj la ngir nga wér, bu fekkee ne ñooy wax lu la naqari ba te ak faat di fi ñëw, dëgg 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 nuñ ko mën a saafaraa daal, ñun soxla nañ, waaye daal lépp na ànd ak yërmande. Yërmande rek la ñuy ñaan.
Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr jël na dogal. Dàq directeur ba.
Waaw.
Daal di licencier lenn ci personnel ba. Am ñoo xam ne yoon teg nañ leen loxo. Ndax jàpp nga ne loolu mooy sanction yi?
Loolu day yéenewuñu ko kenn. Luy ñëw la, ñoom ñu di ko def ngir mën a setal seen ab der ca loola. Waaye laata loola waroon na ay dogal yoo xam ne ak surveillance bu nekk ci hôpitaux yoo xam ne lii du am. Man ndam ak Wa, médecin après la mort, càggante bu ñu demee ba bakkan jeex, ñuy jëlati kooku tamit, kooku ñu dàq, lor nañu ay njabootam.
Médecin après la mort.
Xaj kii dee, lor nañu ay njabootam. Waaye laata loolu yëpp di am, loo andi lu ne boo ko saytuwul dara du fa baax. Sénégal li fi ne yëpp yëpp lu baax la, waaye saytu ko ba mu gën a baax moo fi newut. Kon Abdoulaye Diop Sarr ak nanu def ak yooyu yëpp xaj na pour wan rek na ay sanction wane na kii na, waaye du loolu. Li mu doon daal mooy ñuy seet ñi war a nekk ci hôpitaux yi, ñu am yërmande, ndax ku yor métit di ñëw dañ ko war a defal, waaye ñor métit boole ko ñu la ci wax wax ju naqari ba jëf ju naqari ba faatu di am. Loolu daal moom wax la nga ñëpp naqarlu nañ ko, ñëpp naqarlu nañ ko. Jërëjëf waay. Koo xam ak waxtaan mbokk yi, da ngay dégg léeg-léeg nit toog di jooy jooy xol ci la mu daj sa poste de santé wala hôpital bi mu demoon. Kon du lu bees, du lu bees, ñëpp koy jooy. Man gaa naam aw ma mbokk mu xam ne loolu mosuñu ko def, waaye nag bu nu xasee ba xamante man ak yow mi tey, boo amee loola metti rek wax na ma metti. Kon hôpitaux yi yàgg nañ koo jooytu. Boo ñëwee vraiment te sax daal li ñuy wax yëpp daal, man dama ko gëmut. Waa li ñuy wax ci santé beeg ay nangam tey la santé. Waa Bijou xam naa ko, waaw. Non, déglu ma histoire am, déglu ma histoire am. Waaw, gis nga ko. Kon kooku mën nañu seedeel tey ci ñi yor baat di wax ba ñëpp di leen dégg. Moom bu ne dund lu ne mel. Kon loolu dafa ne li ñuy wax daal moo di ne bu fekkoon ne ñii di nekk ay sage-femme wala ñii di nekk ay major, dañ leen doon testé ba xam seen jikko, xam seen xel, xam ne ñu bëri yërmande la ñu doon vraiment. Waaye nag gis na Sénégal noonu la mel, kenn ku nekk dafa dëkk ci lu ko neex ba yaakaar na mooy dëgg. Boo ko naree dindi rek mu metti. Wax naa la léegi du hôpitaux yi de, boo demee ci hôpital ministère yooyu sax léeg-léeg nga dugg fa nit tontu ci tontu goo xam ne da ngay bëgg xar suuf, dañuy foog ne ñoo ko moom. Or que nag dañ leen a jiital wala dañoo nekk ci hôpital waaye moomuñu ko. Jikko yi la, jikko yi la, jikko yi moom doy na waar daal, war vraiment doy na waar. Lii liñ doon wax naa Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum waxoon na ne war nañoo ndëppal réew mi, c'est une réalité. Réew mi metti na de de. Waxuma nag ñun ci ak taalibe, ndax ñun benn baat la ñu am: jógal ñu jóg, toogal ñu toog, kooku ñun duñ ci am. Waaye leneen foo dem feneen ak métti nga fa.
Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.